Maroc royaume la. Gis nga, royaume amul la loi, la seule loi qui prévaut, c'est la loi du roi. Mais oui, diplomatie modestie la, souplesse la, tendresse la.
Impliquer également mais religieux surtout.
Impliquer les acteurs, loolu laa mais il faut nga am modestie Il faut nga am modestie boobu. Allez-y rencontrer les partenaires du Sénégal, du Maroc qui sont au Sénégal, bari nañu fi. Tivaouane bu fa dugalee loxo mu sotti.
Très bien. ASC Lebougui gi, gis nañ ne ñoom bëgg nañu amal li nga xamante ne moom moo di ab rassemblement devant.
Tournée bi tamit nañ ko suspendre. Li ngay wax noonu, cette tournée là, il faut la suspendre.
Ambassade bu Maroc.
Quand même nañ suspendre.
Alors Bamba.
Waaw, mais voilà, Fatima, li ñuy wax tey nii mooy réew maa ngi nii, réew maa ngi nii. Li nga xamante ne moom la Sénégalais gën a bëgg que nguur gi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk en place que ñu wax si, ñoom waxuñu si, ñu ngi si leneen. Kande fii laa la wax ne la fii régime bi nekk ak fii Sénégalais yi nekk nekkatul benn. Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi leen téye boobu ba léegi, depuis final ba léegi, Abdou, boobu ba léegi ñaata fan la? Léegi mu mat léegi weer bu ko matagul. Ay Sénégalais yoo xamante ne ñoom pour ñun li ñuy défendre mooy les couleurs nationales. Sénégal kese moom taxu nañ dem Maroc. Ñu ngi leen téye boobu ba léegi. Et c'est l'occasion pour que ngeen montrer li nga xamante mooy les valeurs de notre diplomatie sénégalaise. Parce que diplomatie dafa laaj li ko xam Kande waxee, mooy waxtaan la, mooy souplesse la, mooy élégance la, mooy li nga xam mooy pencu diisoo. Macky Sall foofu la mëne woon.
Bu sottiwul nga andi rapport.
Macky Sall foofu la mëne woon. Macky Sall fi mu mëne woon mooy moom dafa xam nan lay mën a fexe ba jàjji li nga xamante ne mooy diplomatie Sénégal, ba fu mu dem mën fa am li nga xamante ne mooy li mu bëggoon. Parce que tey suñu doom yëlee na lee ñun suñu xol neexul que tey ngeen nekk ci seen wàllum politique bi, suñu doom yi nekk fële si mag ñu téye ci kaso yi. Et chaque jour qui passe suñu xol gën a jeex ci loolu. Ni suñu xol di jeexee que suñu doom yi nekk université, chaque jour boo déggee ay manifestations, pourtant si xale yu ñu téye. Man mii di wax ni yenn parents yi am na ñoo xam dañ ne ma sama doom da see bokk parce que dafaa nekkoon di jàng, ñoom ñu bokk si ñu téye yóbbaale leen. Ñu téye ñëpp du ñëpp doon manifester. Am ñoom dañ doon jàng, am ñoom dañoo nekkoon di réviser, am ñoom ñu ngi seen néeg di waajal seen i examen. Waaye li nañu xool si loolu. Léegi nag wax ji mooy est-ce que réellement ñu xoolante les yeux dans les yeux? Lii moo taxoon ñu ne dañu wax si réew mi. Réew mi jafe-jafe yi dafa fees dell. Ba tey am na ñoo xamante ne ñoom ñi ngi xalaat kan mooy nekk ministère de la tutelle bi nga xamante ne mooy ñëw wax si seen i jafe-jafe, maanaam koom-koom bi, maanaam dund gi, dëkkuwaay yi, assainissement bi, li nga xam mooy lépp loo jëm si wàllum jafe-jafe dëkkuwaay. Léegi nag yéen ngeen nekk si ay tournée politique, nekk si li nga xamante mooy ay débat politique, ay defante politique. Et puis xoolal le ministre de l'intérieur. Fatima, man bi ma gisee démb conférence de presse bi, wallaahi dafa maa rappelé li nga xamante ne mooy Antoine Diome. Dafa mel ne Antoine Diome laa gisaatoon. Te fii la nit ñi yëpp toogoon doon ñaxtu si ay waxi Antoine Diome jamonoy manifestation yi, ay ni nga xamante ne mooy ni mu doon defee conférence de presse di jéem a teg. Moo tax lii rek a tax man gëmatuma politicien. Yàgg naa la ko, mosuma gëm politicien. Li ma gëm mooy Sénégal gi li koy changé du jógee si ab politicien de métier. Li koy changé mooy koo xamante ne doo fi nekk si ay discours li nga xamante mooy politicien Pour le Sénégal.
Très bien, Bamba. Jërëjëf.
Léegi nag on est là, les Sénégalais souffrent de l'autre côté, mais les politiciens ñoom ñu ngi si seeni carcan politique.
Très bien. Alors Abdou, sur la question ñeel wàllu peut-être taxawaay wi nga xamante ne daanaka moom la ñu nemmeeku, parce que yaakaaroon nañ wala amoon nañ njort itam dem bi élimaanu jëwriñ ñu defoon ca Maroc ne peut-être sans doute sunu doomu réew mi dinañ leen bàyyi, mais tey ji yaakaar boobee dafa mel ni même suba sax boo moyul dinañ puusaat li nga xamante ne moom moo di procès bi nga xamante ne yàkkamti nañ quand même sunu doom yooyu ñibbisiwaat, parce que am na ci ñoo xamante ne seen njaboot fii lañ ko bàyyi, seeni ay doom et autres.
Waaw, xam nga man loolu bi muy am, Yàlla dogal na fa la ma fekk. Muy coow loo xam ne mu ngi xewoon ci stade bi, ma tiim ñii xeex bi ak sànnante saisi muy entre garde yi ak supporters yi, te siège yooyu doon jógee ci kaw nekkutoon ci kaw. Amul benn siège boo xam ne supporter buddi na ko dóor ci kaw ga kii garde mu kii naar yi.
Ñoom ñoo
Ñoo sànni siège yi, booy sànni waat leen siège yi. Ñoo dóor booy yi, booy fayu, xeex la woon. Xeexu stade nag, stade la war a yem dans les normes bu amul mort d'homme. Te naar yi amul kenn koo xam ne xale yi ñu ngi leen di toppee coup et blessure volontaire, amu fa, toppee wuñu leen loolu, gaañuñu benn naar. Waaye xam nga way fu mu affaire fu mu yàqoo, président Diomaye Faye final bi ci stade bi la ko waroon fekk mu toog. Gis nga Sarkozy, non astafurlah, président kii France bi nu mu tudd?
Emmanuel
Macron bi fana di finalu ca la doon supporté ba simi veste ba sànni, fàtte ne sax moom président la ndax Kontaan mooy France ak kii équipe bu ñoom Messi ba Argentine.
Contentement. Argentine bi la woon.
Tey président Diomaye, même comportement boobu la waroon a am ci loge officielle ba, toog ak premier ministre Maroc wala buuru Maroc bi. Lii lañ waroon toogandoo, ñuy seetaan match bi.
Doon na rafet de.
Boo amee gerte caaf sax, yóbbaaleel ko.
Doon na rafet de.
Ñu toog ensemble, ku gagné jox sa moroom loxo. Boobaa xoolal, buñ jàppee xale yi, Diomaye day jaar ci kër ga, reerandoog moom, waxtaan ak moom, coow la fa lay yem. Mais gis nga loge officielle ba, na riir a riir de laa fa seen, te moom riiral rek la xam. Riiral na ba gone yi dugg ca kaso ba. Mooy Khady Diène Gaye, mooy borom na riir a riir, envoyé les réseaux sociaux, na riir a riir. Réseaux sociaux yi nag libéré wuñ ñee de. Suñu justice su Sénégal nag mooy dox ci réseaux sociaux: jàppal diw mu jàpp, bàyyil diw, diw waruñu koo jàpp.
C'est vraiment dommage.
Maroc loolu amu fa, royaume la. Waaye li mu nekk royaume, royaume yëpp dañuy doxal yoon de, dañuy appliquer yoon. Waaye lii ma wax nii, bu fekkonte ne tey fekk na fa Diomaye Faye toogandoog ak président CAF ca kaw, ñuy naan seen café Touba wala ataaya, di seetaanandoo match bi.
buur ba
Bu incident amee, bu ñu paree, bu jógee këram ànd ak buur ba dem ñu reere ca palais royaume ba ba suur, su ne ko sawaa ñu waxtaan lii ak lii la wax dëgg, wallaay duñ fa fanaan, parce que loolu teraanga la. Léegi nag defuñu ko, yabal Khady Diène Gaye mu ne fa, moom riiral rek la xam.
Il y avait le président de l'Assemblée nationale.
Pare.
Il y en avait beaucoup.
Kan kooku daa noosé woon.
Président de
Hôtel ba mu daloon nag, dinaa la woon bu teewoo hôtel bi bakkan na lool. Heure laa ilaaha, kooku naa ñëw ci moom, dossier entier laa yor.
Loo xam si nguur.
Dama ne bu ñu defoon loolu, xale yi duñ fa toog. En plus bi ñu gañee coupe bi, au moins mënoon nañ toog sax xaw a teg benn pression naar yi que duñ ñibbee coupe bi bàyyi fi suñuy ndaw. Fédération bi ak joueurs yi mënoon nañ toog sax benn fan boo xam ne dañ koy jéem a entamer ay négociations, def délégation, jéem a rencontrer autorité ya fa ne. Mais defuñu ko de, danoo buub coupe ba rek lagg ñëw. Ko Ablaye Fall bu yoon teggi wutoonub dëkk fu ñu tëjee ñoom Farba Ngom, dañ ko war a jàpp. Néew ma nag daa def dara de, ndax trésor moom kuy liggéey wur faa fanaan, balekat yi sax dañ leen war a woowaale. Léegi nag Ablaye Seydou Sow tamit da doon tukki, ñu tere ko, mu njort ne gars yi ci kawam lañ jëm, ñu gàddu sunu coupe bi. Bu El Hadj Diouf waxee ñu xas ko, ku wax ñu bindal la communiqué di ko neexale gars yi. Bu tayee prison ba, bu subaa nu mu tudd sax dëkk maam ñànkatang, bu gënnaaw subaa primature, mën nga xaar sax ñu indil la ko fii. Dañoo am jot, amuñ luñ liggéey. Ablaye da doon liggéey bana coupe ba fédération ba la yaakaar, gàddu coupe ba, gone ya nekk fii tëdd fa, seen yaay yi ne fii di jooy. Loolu nag dafa ñaaw. Waaye fi ma la waxee, fi départ bi, foofu la mbir ma foiré. Te ngan ko yàqu nag, Thierno Diop ne na gunge du ko defar. Ngan ngaa yàqu moo tax gunge beeg yooyu yëpp fa naar yi loolu safu leen. Te naar yi bu ñu royee ci justice su réew mii, xale yee duñ génn de.
Te ñu leen jox coupe bi bokk.
Non, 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 non.
Coupe bi moom du demante moom.
C'est paradoxal parce que yow mënoo jàpp say doomi réew Xoolal.
may jàmm nag. Jox suñu bàyyi suñu doom.
Wuy ma Li ñu tëjee Modou Fall nii moo gën a garaaw lee, moo gën a oyof lee ñu téye booy. Xam nga lay xeex la te xeex déli la. Xam nga lee te ñi ngi naan bàyyi leen ñee ba pare téye kii, c'est paradoxal quoi.
Moo Ndeysaan.
Réew maa ngi nii.
Doy na waar. Li gën daal mooy fi mu toll nii, Sadio Mané ak l'entraîneur ak le ministre gàddu coupe bi dellu.
Delloo leen ko.
Dellu, delloo ko Maroc, tegal leen ko.
Ñoom dañoo am seen
Tegal leen ko.
Suñu dignité ëpp na loolu, suñu njaboot yi nekk ci biti ëpp na loolu, diplomatie ëpp na loolu.
Calendrier dañu football.
Coupe bi daa bëri coow trop. Gagné nañ ko, amuñu sax temps wu savourer ko, amuñu temps wu apprécier par rapport ak coupe bële passé. Dañ ko dund, mais bii may ñu fi ñu ko dundee.
Fi ñu noyyee.
C'est avec beaucoup de courage ak honneur lañ jotee ak dignité lañ jotee coupe bi. Mais bu ñu demee nag léegi ba fi mu toll.